Man damaa yaakaaroon ni moment bi ñuy jëli Babacar Fall ce matin, moment boobu ministre des Forces armées wala premier ministre wala présidence bi waroon nañoo def communiqué ci soxna sii ñu tudd Ndeye Khady Ndiaye ci wàllu arme. Mais après dama doon wax naan Maadu bi muy wax jamono Maadu jamono question la bi muy wax ni maay boroom réew mi dafa ñoo denc noonu suñuy arme, parce que wax ju toll nii Madiambal wax ko mooy ñaata la Madiambal denc bay jël ay documents di ko jox ministre des Forces armées. Doon naa leen wax fii ci tàmbali bi ni la Madiambal mii de suñ ko moytuwul ëllëg dina mel ni Idrissa Seck ci première CD ak deuxième CD. Waaye dinañu am di ngeen dégg ñuy lim ay documents yu Madiambal lancé ko wala ay audio yoo xam ne Madiambal dina ko lancé te tàmbali nañ ko. Gis nga Madiambal fi ko état bi woo fi lañ ko wuyu mooy guerre médiatique, nekk guñu ci guerre juridique. Ginnaaw ci guerre médiatique lañ ko woo, ci guerre médiatique la leen di wuyoo. Madiambal ragalul kaso. Bu doon dañ koy ñëw àtte ko tey, ni ma déggee Madiambal mooy bu doon ñëw dañ koy àtte tey, d'accord na ci. Mais li muy bañ mooy ñu ñëw ko denc ko comme ni ñu dencee Lat Diop, denc ko comme ni ñu dencee Farba Ngom. Foofu la kii di dawee, nu mu tëddee Madiambal di dawee, mais ragalul ñëw ñu àtte ko àtte bu jaar.